Je m'appelle Baye Khali Thiam, président du GIE And Suxali Suñu Métier, projet de formation et de financement des bijoutiers du Sénégal. Waaw, tey dañoo ñëw fii Touba en tant que promoteur. Yàlla dogal ñu dugaloon benn projet de formation, 3FPT validé na ko. Nga xamante ne si 3FPT mooy fonds de financement professionnel. Yàlla dogal ñu defoon demande bi 3FPT depuis daaw, ñu accordé ñu pour ñu former 50 bijoutiers fii au niveau de Sénégal. Am na tamit yeneen kuréel yoo xamante ne si accordé na leen ko, lu ci mel ne Association nationale des bijoutiers Tëgg Taabal ak Association nationale des bijoutiers de Saint-Louis. Yàlla dogal ñu bu ñu joxee 50 personnes yi pour ñu former leen, ñoom initiative dañuy yóbbu 30 yi Touba. Ñoom fii Touba mosu ñoo bénéficié wu ci formation. Yàlla dogal ñoo fii au niveau de Touba former leen ci wàllum formation, ànd ak benn maître d'apprentissage ak maître formateur boo xamante ne si ñun ñoo ko tànn, mu nekk suñu biir, tudd Khadim Mbaye, ñëw fii pour former ñi nga xamante ne si ñooy bijoutiers nekk fii au niveau de Touba. Waaw, ñi ñu jël fa mi ngi toll 30 personnes, parce que ñi ngi jël 30, 20 yi fii Touba lañ ko jëlee, 5 yi nekk Diourbel, yeneen 5 yi nekk Mbacké. Kon danaan département bépp lañ formé tey, ñu jógee fii ci formation bi nga xam ne 3FPT moo ko def, ànd ceeg Enda Gratiel. Non seulement yemoon ci formation bijouterie, moo wàllum filigrane, pratique ak théorie, mais bu 5 jours yu mujj yi dañ leen formé ci wàllum plan business, entrepreneuriat, gestion finance. Nga xamante ne si tey képp ku ñu tàggat, bu ñu paree, non seulement yemuñu tàggat bi leen tàggat, mais di leen ay kit de matériel. Fii képp ku ñëw ci formation bi tey am nga kit boo xamante ne si ENDA jox nañu ko te 3FPT moo leen ko jox, pour képp ku ñëw ci formation bi tey nga bénéficier wu matériel complet yu bijouterie, ku jëm wàllum salimo, pince, turbalo, lépp loom tëgg da koy soxla, offrir nañ ko képp kuy bénéficiaire. Mais yemuñu ci loolu tamit, def nañ ay commande machine vivrière lourd yoo xamante ni bitim lañ ko commandé pour jox ko ñetti promoteurs yi nga xamante ne ñoo gagné marché bi, lu ci mel ne Tëgg Taabal, association Saint-Louis ak GIE Ànd Soxali Suñu Métier, pour ñu bénéficier ko ci gox bi. Diir bi mi ngi toll ci 15 jours, maanaam 5 première semaine bi jàll nañ ko, muy deuxième semaine bi ci lañ toll nii, troisième semaine bi mu nañ def plan business, entrepreneuriat, gestion finance. Ci loolu la leen war a former quoi. Waaw, parce que ñun actuellement ne suñu mbébét mooy képp fu tëgg nekk ñu former la, financer la. May lancer appel waa DER/FJ pour formation bi nga xamante ne si 3FPT financé na ko, ànd ceeg ENDA. Suñu paree waa DER financé ñi nga xamante ne si ñoom la ñu war a former. Ñu profite occasion dem di remercier DG 3FPT ak Sophia Diallo ci disposition bi ñu jàppalee tey ñu am formation indi ko fii Touba, mooy lu musul am fi Touba. Ndax yaakaar naa histoire Touba, c'est la première fois tey ji ñu ni formation boo xamante ne si formation bijouterie la, mais non seulement yemuñu ci formation bi, da lay former en bijouterie, pratique, théorie. Suñu paree former la ci management, gestion finance, suñu paree accompagner ci ay financement. Jàpp naa ko état bu Sénégal def na liggéey boobu bi Touba. Ñu ñuy féliciter président de la République di wax ne liggéey bi rafet na, ñi ngi yaatal, li ñu bëgg ñu gën ko yaatal ci yeneen gox goxaat yi, lu ci mel ne Thiès, lu ci mel ne Fatick, yeneen dëkk yi nekk Sénégal, parce que Sénégal su ma juumul ñu nekk ci 14 régions te ñëpp dañoo bénéficier ci formation yi. Waaw, parce que formation yi bu la tàggatee ba pare da lay wax diplôme bu wane ne yow état moo la formé. Non seulement waxuma la njariñ bi formation am, mais tey nit ki nga mëgg a taxaw ne man je suis un bijoutier, ñu ne lan nga def, nga ne man def naa formation filigrane. Filigrane tey mooy matière bi gën a riche ci bijouterie, mooy marque bi ëpp doole ci bijouterie, parce que lépp 100% local la, lépp da nga koy liggéey concentré. Boo xoolee tey li ñu liggéey fii, xam naa professeur bi bu ñëwee dañ leen ko expliquer, ñu wane ne dañoo jug pour soqali suñu métier. Loolu moo tax a jug GIE bi, GIE Ànd Soqali Suñu Métier.
Maa ngi tudd Khadim Mbaye, dëkk Yëmbal, route de Thierno Ndiaye. Ñëw fii ci Touba di def benn en tant que maître formateur, ñëw fii ci Touba di former lu tolloog 30 élèves. Man dama am mbégte bi ma ñëwee Touba, ñëw fekk fi ay élèves yoo xamante ne ñu am dynamique la, 30 personnes yoo xamante ni ci suñu première journée rek bi ñu déparé dañoo laaj kan moo fi def filigrane, mais dañuy gis ni ñu ci bari defuñu filigrane. Ñi nga xamante ni jot nañ cee amoon néew, presque da ngay xool ko def 10 ans deful filigrane. De filigrane dafa nekk loo xamante ni artisanal la, sénégalais yi ñoo ko moom. De bokk na ci métier boo xamante ni boo ko xësee ba man rek, waxuma la dara, mais di nga am dal, di nga am matuwaay boo xamante ni say bët mooy natt, parce que pièce bu nekk da nga koy dagg. Waaw, pièce bu nekk da nga koy dagg boole ceeg beneen pièce bi nga xamante ni du ñu tolloo. De di nga ko riimale lépp mu nekk ay pièces sit yu ndaw ndawaan yoo xamante ni ku amul patience rek doo ko man. Mais ñi ngi ciy jaajëfal waa Touba yi nga xamante ni ñoom la ñu ñëw di former si. Li ñu jot a wan ni kawe na suñu njott ka ni wax dëgg Yàlla ñi ngi ci mbaar mi, mais yenn formation yi la ñu amul woon. De gis nañ ni tey bu ñu ñëwaatoon, li ñu def nii ci 5 jours mën nañ ko def ci 2 jours. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax.
Di gërëm nag waa DER ñi nga xamante ni ku ñuy wax Cheikh Sey, nekk DER ENDA Tiers Monde. Cheikh Sey bi mu ñëwee, gars yi nga xamante ne mooy Baye Xaali Thiam, ñu ngi koy félicité bu baax. Daf cee def loo xamante ni yombul de. Ñi ngi ñaan ouvrier yu bari, artisan yu bari ñuy def loolu. Képp koo xamante ni bëgg nga ku la former, war ngaa xool ci sa biir koo xamante ni am na compétence bi mu former la. Matière de filigrane la ñu indi. Filigrane nag dafa am ay yoon yoo xamante ni ay am na ba six matières, mais tey bi ñu ñëwee dañoo ñëw comme temps bi bariwul, ñu indi leen ci benn mbeeg, ñu nii leen di liggéeyloo benn papillon boo xamante ni boo xoolee présenté nañ ko fii ak ay dimensions yu normal, ñu roofe ko benn mbeeg, def ñaari bague yoo xam ne benn bi def nañ ko benn mbeeg, beneen bi ñu def ko double mbeeg. Mais ba tey des na yeneen, ñi ngi ciy ñaan buñ ci amaatee yeneen ñu gën ci dolli ñu baree bare, parce que filigrane tey booy xool moo nekk yi nga xamante ni wan nañ leen ko, parce que benn mbeeg am na, double mbeeg am na, sosom am na, mbocc am na, inde am na, indien ak sërëxël. Mais yooyu yëpp mu des yeneen trois pièces yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ñoom bénéficié guñ ci. Mais ñi ngi ñaan waa 3FPT, waa DER, waa ENDA ñu gën a jàppale jeunes yi comme nii ñu ko defee nii, ba nga xamante ni dinañ mën a bénéficier wu ci yeneen i métier. Di leen sant di gërëm bu baax a baax a baax sunu promoteur bi nga xamante ne mooy Baye Xaali, parce que bi mu ko décroché, bu ko neexoon tey mu dem faneen wut beneen prof boo xamante ne bu ñëwee du adapté ak waa Touba li ñu bëgg. De am naa yàqin ni tey bu ñu fi indi woon beneen prof boo xamante ni dañ ko jëlee faneen de nekkul ci seen biir, lii ñu jot a réussir nii duñ ko mën.
Waaw, man la Serigne Mbaye Daffé, di maître d'apprentissage bu Khadim Mbaye, professeur bi nga xamante ne si moom la ñu fi indi tey pour mu former les jeunes Touba yi. Waaw, bu ñu jógee Touba, wax dëgg Yàlla am nañ ci lu kawe suñu njortu, wax dëgg Yàlla, ndax bi ñu ñëwee Touba rek gis nañu gars yi nga xam ne ñoom la ñuy former, détermination bi ñu ci am, nga xamante ni si wax dëgg Yàlla kenn ku ci nekk rek liñ la doon former tey jii def nga ci lu kawe sa njortu. En tout cas ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant borom dëkk bi Sëñ Mountakha, di sant Baye Khali Thiam, président GIE ànd soxale suñu métier. Man la le secrétaire trésorier général bi Serigne Mbaye Daffé. En tout cas ñu ciy sant waa Touba yëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci liggéey bi, di leen wax ne en tout cas vraiment kontaan nañu ci liggéey bi ni mu déroulé depuis boobu ba léegi. Ñi ngi ñëw heure aussi tamit, ñi ngi wàcc heure, te loolu rek moom mooy formation quoi. Parce que ni ko Baye Khali waxee rek, président bi, première semaine bi jàll na, instant bi ñu ngi ci deuxième semaine bi quoi. Troisième semaine bi incha Allah bii di ñëw la, muy gestion marketing waaw.
Sam Thiam laa tudd, nekk bijoutier, dëkk Mbàkke, mais maa ngi liggéeyee Touba. Dañoo ñëwoon ci formation bi nga xam ne 3FPT moo ko organisé, ànd ko ENDA. Vraiment muy formation boo xam ne nii bu mucc ayib la, parce que ñun liñ fi gis, franchement ñun mësuñu ko gis, parce que daan nañ fi jaar di ñu wax ay formation, mais daanaka dañu koy dig mais duñ ñëw. Mais bii moom dañ ko dig ba pare jëmmal ko, doxale ko ni ñu ko bëggee. Li ma gën a neex mooy organisation bi ñu ko organisé dafa mucc ayib, te ñu ciy sant, ndax li ma gën a neex mooy waxuma la liggéey bi, mais matériel yi ñu ci boole, ndax dañ cee boole matériel dernière génération yoo xam ne ni dafa baax ci santé. Te bu njëkk ba matériel yi ñuy liggéeyee dafa mën a indi ay risques yu bari, indi ay danger, mais ñu indil ñu ay chalumeau dernière génération, ay bisque, ay cisaille, ay yoo xam ne ni daal mucc na ayib. Ñu ciy kontaan vraiment di wax ne lii liñ ci mën a gën a kontaan mooy xale yi nga xamante ne bii ñoo waroon a génn mën a jël ay gaal, war a mën a génn dem ci dugg ci mbëkk mi di daal di dee ci géej gi, kenn du dem fenn, ñëpp ñu ngi toog, parce que bu ñu mokkalee lii, financement yii ñëw mën nañ ci am lu kawe seen jort. Te vraiment ñu ciy sant nag état Sénégal, parce que lépp ñoom la, ñoom ñoo ñu jàppale, taxawuñu ba lii mën a sotti. Kon ñu ngi ciy sant bu baax président de la République Macky Sall ak ñi ànd ak moom. Lii kawe na suñu jort, dañ ko soxla woon ñu indil ñu ko, te bu leen neexoon jëmale ko feneen. Te vraiment Touba dafa nekk foo xam ne dafa am impact. Tey xale yi yëpp ñu ngi sama ginnaaw, tey it ñoom ñëpp nee nañ ma kontaan nañu. Kon daal vraiment ñi ngi kontaan ci état bi, di ñaan lii na gën a sax, na gën a continuer, nañ fi ñëwaat ay yooni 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 yoon, parce que matériel yi ñu indil, kenn ku ne kit bi ñu la jox daanaka ëpp na 150 000. Gis nañ fi xam-xam yu bees, gis fi matériel yu bees, te loolu dafa am solo. Gis nañ fi xam-xam yu bees, gis fi matériel yu bees. Kon daal vraiment mi ngi wane ne kon 3FPT kon liñ ko santoon ma nga ca, ENDA it liñ ko santoon ma nga ca, kenn ku ne wàccoo na ak ñun. Message bi may joxe pour ñu gën a lawal liggéey bi mooy état lu mu jàppoon na ko dolli, 3FPT lu mu jàppoon ci formation yi na ko dolli, parce que gis naa ay cordonniers yoo xam ne nee nañ ñoom jaar nañ fi ba jàll, gis naa ay tailleurs yoo xam ne nee nañ jaar nañ fi ba jàll. Kon nag vraiment nañ ko gën a saxal, gën a lawal. Bu ko defee daal dana wàññi chômage, dana wàññi ay affaire immigration clandestine, parce que immigration clandestine dañ ko war a xeex, parce que ñun amuñ lu suñu réew mi. Kon lépp lu koy doxal rek ñun dañ ciy ànd.